Dama dem conférence ñaari tali. Maa njëkk a conférence ci corona.
الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Ma conférence ba yeggal, commissaire bi ñëw nuyoo ma takku xaalis takk. Ma ni ko lii lan la?
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, mbokk yi nga xam ne yéen a jàkkaarloog ñun ci seen télévision bi nga xam ne mooy RTT TV ak Diayane TV. Bu ngeen gisee suñu teewaay fii nag, ngeen xam ne ñu ngi waaj bis bu am solo, muy bisu lislaam, bis boo xam ne bisu diine la. Ren dëppoog ñetteelu at bi ñu koy woote fii nga xam ne mooy marché Moussante. Ñan ñoo koy woote? Téeri marché Moussante. Bis bi kañ la? Le 17 lay doon, incha allahu rabbi. Ñu ngi ci ànd ak kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi yëpp, di ko def ci seen ndigal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ci ndigalu xalif général de Mouride ak xalif général de Tidiane ak mboolem xalifa diine bu nekk Sénégal, ñun association GIE tailleur yi nekk Moussante ñooy am bis bu mag boo xam ne dañ koy amal le 17 bii di ñëw, incha allahu taala. Ñu koy amalee ci marché Moussante, ci jumaa ji, ci ndigalu suñu président Baye Sidi Diop ak kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, ku mel ne Serigne Saliou Touré, ku mel ne Serigne imam Babacar Ndiour mi nga xam ne mooy imam bi, ak imam Seka Ndiour, ak suñu kilifa Baye Moussa ak Serigne Modou Ngom, ak mboolem kilifa goo xam ne kii moo nekk Thiès. Ñun nag, ñun tailleur Moussante yi, ñun ñooy woote bis bu mag boo xam ne bii conférence la boo xam ne bii oustaz Iran Ndaw moo ñu koy defal. Ñu ngi ciy woo kilifa diine yépp ak seenu njaboot, di ci woo tailleur yépp nag ak seeni mbokk ak seeni njaboot. Ñu xam ne bis bi bisu tailleur la, ñu teel cee ñëw, teel a solu, teel a ñëw ci une heure fekk leen fa. Bu ko defee incha allah, kuy teeru gan danga faa war a teel a teew. Rawatina nag ñun ñi nga xam ne nii ñun ñoo féete ci jumaa ji, maa ngi woo ñëpp, rawatina suñu kilifa Maas ak Sidi Mbuub. Bu ko defee ñu soññu xale yi ñu jàpp ci organisation bi. Ñoo ngi woo tamit suñu mbokki tailleur yi nga xam ne dañoo nekk ci li wër Thiès, ñu ngi Kër Madaro, Aaneen, Diireen ak dëkk yëpp rek. Bu ñu limee yooyu rek dañuy mën a yóbbaale yëpp. Xam naa kàddu gi dañu koy daaneel foofu rek, ndax suñu mbokk Sëriñ Pap mi ngi nii, bu ko defee moo eggale leneen li des ci kàddu yi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Boo leen gisee sunu jataay bii ñu toog, ñu xam ni am na lu xew. Li xew mooy conférence bi nga xam ni association bi nekk marché Moussante ci ndigalul Baye Sidi Diop ñoo koy def, muy tombeek dimanche 17 ci weeru avril bii ñu nekk. Ñu koy def dimanche, mu dëppook dimanche, ñu koy woote fii ci jumaayu marché Moussante. Association tailleur bi nekk marché Moussante di woo mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, di woo suñu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci marché bi. Bu ñu waxee imaam Njur, bu ñu ko wooyee rek yóbbaale nag bépp kilifa bu nekk marché Moussante. Di woo Serigne Modou Ngom mi nga xam ni moo fi nekkal Serigne Saliou Touré ci kër Sëñ Ablaye, ñi ngi woo ñëpp. Di woo góor, jigéen, góor, mag, ndaw, di woo soxna yi, bàyyi wuñu kenn. Di woo jëwriñ soxna Mbenn Diop mi nga xam ni moo jiite daayira Poroxaan kër Sëñ Ablaye, ñi ngi koy woo moom ak waa daayira Poroxaan bi yépp, ñi ngi leen di woo. Di woo suñu mbokk yi nga xam ne ñoom lañ nekkal ci marché bi, bàyyi wuñu kenn. Di woo soxna Kuku Sekk, ñi ngi koy woo bu baax a baax, suñu jigéen la, ñu ngi koy woo mu ànd ak ay mbokkam yépp di ñëw teew ci conférence bi. Di woo, comme ni ko Cheikh Moustapha waxee woon sànq rek, ñi nga xam ni ñoo wër Thiès, côté bi nga xam ni fa lañ nekkee. Waaw, ñu waat suñu délégué bu baax muy Baye Ousmane Mbaye, ñi ngi koy woo moom it, buñ ko tuddee rek bàyyiwuñu kenn. Di woo ñi nga xam ne ñoo nekk ci li wër Thiès, côté bi ñu féete muy côté Taïba Mbaye, ñi ngi woo waa Taïba Mbaye yépp, waa Taïba Ndiaye, Tivaouane, bàyyiwuñu kenn. Di wax ni daal conférence bi waa association Tailleur Moussante ñoo koy woo, waaye ñoom di ko ànd ak jullit yépp, góor, jigéen, mag, ndaw. Nag kàddu yi mënul gudd ndax ni mu demee. Ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Di jox Serigne Ibrahima Yàdd kàddu gi.
Barakaatuhu. Dellu di siyaar waa kër gi yëpp, di siyaar mboolem ku nekk ci dëkk bi rek, bawnu kenn, bawnu fenn, ñëpp lañu woo.
Ci ndigalu Baye Sidi Diop di président regroupement des jeunes tailleurs bu marché Moussante, ñu ngi woo mboolem ku ne ci marché bi ak li génn marché bi sax ci bis bi ñuy faral di ko def ren di ñetteelu at bi ñu koy defee ci jumaa yi Moussante ji. Ren mu tombeek le 17 avril ci jumaa yi Moussante ji. Ñu ngi ci woo ñëpp nag, bawuñu kenn, rawat na mboolem kilifa gu nekk ci marché bi, bawuñu kenn. Ku ci nekk bëgg na ñëw ba sa yow jox la loxo wax la bis bi, waaye nag jàpp nañ ne loolu lépp tey ji suñu kàddu dina ko matale. Kon noo ngi woo ñëpp, bawuñu kenn. Xanaa di woo rek ñi nga xam ne nii ñoom laa bokkal marché bi, ñu féete ci sama côté bee ci wetu Matuma, ku mel ni Cheikh Ibrahima Ndiaye di commerçant ci wetu Matuma, di woo tamit sëñ Souhaïbou bu Guèye, moom tamit commerçant la ci wetu matt mi. Di woo Samba Diouf, moom tamit commerçant la ci wetu matt mi. Ñu ngi woo mboolem ku nekk ci wetu matt mi rek, bawuñu kenn, ndax ñooñu maa fa nekkal kii bi, maa fa nekkal mbooloo mi. Kon nag su ma seen ñëppay teel a ñëw, ñu teel a jubalu ci affaire bi. Cheikh Ibrahima Badiane moo nu koy defal, te bëgg na mbooloo boo ko woowee ñu jiitu fa moo gën ñu la fay jiitu. Kon nag bëgg nañu daal képp kuy ñëw nga teel a ñëw sañse ba ñëpp xam ne tailleur yee xewle, ndax tailleur bu xewle nag ku ne war naa xam ne tailleur xewle. Tailleur bu xewle moom mooy mbir moo xam ne nii ku ca dem rek war ngaa xam ne tey jii am na la xew. Kon nag noo ngi woo ñëpp, bawuñu kenn, bawuñu fenn. Bu Cheikh Jabaay tamit noo ngi koy woo, ñu koy wax ci Cheikh Ka, ñu gën koo xam ci Cheikh Jabaay. Kon nag moom tamit noo ngi koy woo ci bis bi, bawuñu kenn daal. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Ci ndigal Baye Sidi nag bëggoon nañu lépp gën a yaatu, waaye mbirum rajo ak mbirum télé moo mel noonu, moo tax daal ñu gën a gàttal kàddu yi. Woo ñëpp comme ni ñu ko waxee woon léegi ci commencement, bawuñu kenn daal. Wasalaamun ala man tabal huda.
Jëf Sëriñ Ibrahima Yade. Suñu bés biñ daan, suñu bés bi ñëwaat na, biñ daan def at mu jot, di ko di def le 17 avril incha allah fii ci marché Moussante. Suñu bés bi nag ñoo ngi ko tuddee monsieur Moustapha Diagne, Synergie républicaine, monsieur Habib Kane, réseau d'appui Serigne Babacar Sy, monsieur Gora Adj, président FANAF, monsieur le ministre de l'artisanat Pape Amadou Ndiaye, monsieur Moustapha Diagne, entrepreneur, monsieur le maire de ville Babacar Diop, monsieur le maire Pape Bassirou Diop, monsieur le maire Ousmane Diagne, honorable député Abdou Mbow, monsieur Mor Gueye Sopp Nabi, Bafou Mbeng collection, monsieur Cheikh Sey Coches, am madame Ami Collé Dia, présidente des femmes. Di woo commerçant yeeg commerçante yépp nag, bàyyiwuñu kenn. Di woo nag sama borom kër Ibra Ndiaye. Maa ngi jël kàddu gi nag jox ko soxna Ami Dieng mu ñëw ci jigéen ñi.
Asalaamaaleykum soxna Coumba Mbaye, comme ni nga ko waxee rek, ñu jub ci bisu conférence bi nga xamante ni moom lañ daan def chaque année ci koor gi. Léegi le 17 la, le 17 avril bii nii. Léegi ñu ngi ci woo ñëpp, ñëpp ñu ngi leen ci woo, waa marché Moussante, képp ku dégg ban annonce bi rek ñu ngi lay woo ci conférence bi. Léegi dama bëggoon jigéen ñi nga xamante ni ñoom ñooy ñëw ci conférence ñu def ay déguisement, ñu def ay vert blanc yu rafet rek, ñu ñëw pour taaral bis bi. Ñu ngi ciy woo ñëpp nag, bàyyiwuñu kenn, képp ku dégg lii rek ñu ngi la ciy woo. Maa ngi jox soxna Awa Kane.
Waaw, jërëjëf Ami, comme ni nga ko waxee rek, ñu ngi woo présidente Néné Diakhaté bu section féminine de Thiès, ñu ngi woo tamit Femme Brave marché Moussante, ñu ngi woo tam imam Aline Kane Kër Demba Ngoy Jaxate, ñu ngi woo imam Pakala Ndiaye Kër Demba Ngoy Jaxate, ñu ngi woo marché Moussante bi yëpp ak jigéen ñi àndal yëpp, Colotine madame Mbaye, ñu ngi woo Nafi Mbaye, ñu ngi woo Ngone Mbaye, ñu ngi woo Tafa Fall, ñu ngi woo Omar Ñaan Diagne Sow, ñu ngi leen di woo di leen invité ci suñu bis bu mag bii ñu koy def comme nañ ko daan defee.
Billahi min asheytaani rajim wa inni a'uuzu bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayatini wa a'uuzu bika rabbi an yaqduruuni. Mbokk yi jullit yi, ñu ngi leen di woo suñu conférence bi nga xamante ni moom lañ daan def, di ko def le 17 avril, di si woo commerçant yi nekk marché Moussante gépp, bàyyi woon kenn. Mboolem képp koo xamante nii daal yaa ngi ci dëkk bi tey commerçant, woo nañ la suñu bis bii, di ñaan suñu borom yegg lañu sa ak jàmm, ngeen teel a génn nag, xam ni bis bi képp lañu am, te ñun ak yéen benn lañu képp ci marché bi. Ñu ngi leen ci woo bu baax a baax a baax a baax, di si woo mboolem képp koo xamante ne commerçant nga rek nekk ci marché bi, di si woo waa centre commercial bi ñëpp, di si woo suñu mbokk commerçant yëpp, di si woo suñu daayira bi nga xamante nii moom la ñuy def par àjjuma, dina xamante ni bisu seen bis la, ñu ñëw taxawu ko comme ni ñu daan taxawoo bis yëpp si ndigalu suñu président Baye Sidi Diop. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum mbokku taalibe yi, mbokku waa Thiès, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax, di leen fàttali bis bi ñu daan def rek dafa ñëwaat ren incha allah. Bis bi ñu sëñ Ibrahima Badiane daan defal ci marché Moussante, conférence bi ñëwaat na le 17 avril. Di ci woo mbokku taalibe yëpp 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 yëpp, képp ku ci mën a jàppandal nga ñëw rek, nga fexe ñëw jëmal bis bi rek, muy góor muy jigéen. Di ci woo waa Touba Silma sama dëkkuwaay, woo naa ñëpp. Woo waa R100 sama dëkkuwaay, woo naa ñëpp. Di soññaat rek comme ni ko gars yi waxee ci waa marché Moussante, di soññ ñëpp te ñu teel a génn, soxna yi teel a ñëw, teel a sañse, mu rafet, macha allah, macha allah, jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum, bañ nuyoo ñëpp, comme ni ko suñ jëriñ yi waxee rek, ñun ñi nga xam ne nag ñooy wàllu organisateur organiser programme bi ba mu normal, nañ fexe ba buñ ci kenn njëkk, ñu defar ko ba mu yemb comme ni ñu ko defee woon daaw, xol yi sedd, noonu rek lañ ko bëggee. Di ci jiital nag suñ président Baye Sidi ak Papa Ndiaye, bàyyiwuñ kenn. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk yi, ci woote bu am solo boobu nga xam ne moom la ñu woote ci sunu bis bu mag bi nga xam ne moom la ñu dëgmal incha allahu rabbi le 17 avril fii ci marché Moussante, di bisu l'islam comme ni ñu leen ko waxee. Ñu fas yéene ko ànd ak ki nga xam ne mooy Oustaz Iran Ndao ci jumaay marché Moussante. Bu ko defee bis baa ngi noonu, ñu ngi ciy woo ki nga xam ne mooy président Mamadou Seck, di président regroupement des tailleurs de la région de Thiès, di ko woo ci bis bi. Di ci woo ki nga xam ni mooy Baye Cheikh Mbacke Mbaye, di président FENAF régional. Di ci woo ki nga xam ni mooy président Ousseynou Diop, moom it di ki nga xam ne moo jiite magi marché Moussante. Di ci woo Beydi Mbaye mi nga xam ne moo jiite téeri marché central. Assane Sall Thiali, ñu ngi koy woo moom it ci bis bi. Di ci woo Baye Coro Mbuub, moom it ci marché Xelkom. Di ci woo Khadim Diop, moom it ci marché Ocass. Di ci woo Modou Tine marché Xelga, Malick Fall Grand Caisse Darou Salaam, Lamine Diallo mi nga xam ne moo nekk Jaxaw ak marché Darou Salaam, ki nga xam ne mooy Mame Thierno. Bu ko defee noonu lañ ci ànd ak suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk zone nord, di Yankoba Ndiaye président, ñu ngi koy woo ci bis bi ak waa zone nord yëpp. Di ci woo ki nga xam ne mooy Ndeye Marème Cissé marché Sofraco, moom it di ko woo ci bis bi ak waa marché bi yëpp, ñoom Ndiasse Kaay, bàyyiwuñu kenn. Di ci woo Baara Ndiaye Fayu, ñoom ñëpp lañ fas yéene àndal ci bis bi nga xam ni moom lañ fas yéene def fii nga xam ne mooy marché Moussante le 17 avril incha allah. Bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn, bis baa ngi noonu, yàlla na ci yàlla yóbbu ak jàmm.
Diayane TV.
Télé bi wóor.
Diayane TV.
Télé bi fi nekkal askan wi.
Diayane TV.
Télé bi méngoog yéen.
Diayane TV.
Diayane TV.
Diayane TV.
Diayane TV.
Aboneel gaaw ci seen YouTube bu mag bi, laaj ma ban la, Diayane TV, télé bi fi nekkal askan wi ak ay programme yu mucc ayib. Ma ni ku yokkul ku nekk yaa wàññi. Aboneel talaal cloche bi, soo ko defee rek àdduna bi ngay jàkkaar lool. Man daal abonné naa bu yàgg ci Diayane TV, télé bi wóor. Diayane TV, télé bi leer. Diayane TV, télé bi fi nekkal askan wi. Ma ni bu la dara law, aboneel talaal cloche bi. Ak fi jamono toll, bul nangu mu ko des ginnaaw. Aboneel ci Diayane TV, chaîne YouTube bi saf ñëpp. Ma ni abonné naa, laal naa cloche bi, jàkkaarloog àdduna. Ma ni di dugg ci YouTube bi te abonné wuloo Diayane TV, waaye sumbi bu amul suukar la. Waay képp ku la ni neex na rek du sa waay. Ak seen télévision Diayane TV rek, léegi sama quartier mooy sama capital.